Li nga am waxuma loolu, bàyyil sa duul yi nga nekk laa wax, waxuma la waxu audio. Fen da nga mën ak sa mbaxana mi ngay mel ne baara ñiddi, tojal sa cott ndey fële. Yow mënoo conseil kenn fii nga génn naan Maam Ndiaye Savon te kenn tuddul Maam Ndiaye Savon. Léegi duma la jël de, duma la jël, duma la jël de, waaw. Léegi Mami Cobra lii la ma wax.
Adamo, dama la ñaan, léegi laa gis sa benn vidéo. Ñëpp xam nañ ne dëgg nga wax. Ñëpp xam nañ ne Eva moo la daan message ngeen sekk.
Non, mais ñëpp xamuñu ko de mami. Mami, ñëpp xamuñu ko, ndax ñi ngi naan Eva daa feebaroon, daa canceroon nag ndoxo solo ci tànk yeeg, xamuñu ko de, xamuñu ko. Nan déglu Mami Cobra ba pare.
Adamo, dama la ñaan, léegi laa gis sa benn vidéo. Ñëpp xam nañ ne dëgg nga wax. Ñëpp xam nañ ne Eva moo la daan message ngeen sekk jàmm, ndax yaa ko may jàmm nag, ndax Eva du wax ak te n'importe qui bu waxee ak soog boo ko soo ko présenté mu wax ak yéen ak yéen, ndax yéen yéen a ko bëggal seen bopp. Mais yërëm leen yaayam, yërëm leen yaayam. Adamo, dama la koo ñaan ngir jëmm Seydina Muhammad, bu dee bëgg nga Awa, yow waroo jël ay audio Awa ak ay preuve. Nañ wax loolu qu'importe, nañ wax loolu qu'importe. Man ak yow ay wax Awa mosuñu ci wax. Li ñuy wax ka foree la ak yow, doo terlee, doo def nangam sangam, yaa ngi dégg. Mais dama la ñaan encore une fois, ñaan naa la lii boo laay fee ngan la bul teg benn vocalu Awa. Adamo, nit ñi ñoo la ñaan te yaakaar naa ñëw su la nit ñi ñaanee nga may leen. Kii dee dafa sonnoon, dafa sonnoon, feebar. Bëgg nañ mu tëdd ci jàmm, te ay mbokkam seen xol dina naqari, dina naqari. Adamo, Adamo, dama la ñaan.
Mais li nga
Mami tamit ni nga koy gisee nii, lu xew mu dugg ci dëj ma nga fa, ngénte ma nga fa, tànn biir ma nga fa, Waly Seck moo fay jiitu. Cey mami moom de bari nay façon moom Seera Faal noonu.
Nga wax dëgg la, li nga wax dëgg.
Déglu li ma ko tontu.
Mais li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la. Mais Adama bu génnee wax, ñu bëri dañu koy weddi, ñu bëri dañuy toog ah la dafa war a leer, parce que panel bu nekk ngi live naan gis naa Fouta Tampi muy live naan Eva Séduction dafa ëmboon ba diis, lii ko rey, lalee ko rey, di saltel ay affaire, di génnee ay wax, bëgg a wax ne Eva lenee ko rey. Eva Séduction feebarul, cancerul guddi, cancerul bëccëg, feebar sonalu ko, tëdd ko, dañ ko liggéey liggéey bu yàgg bu ko jàpp un mois ci durante bi mu sonal ko, rey ko. Nii la kaa bi demee. Maa wax ak Eva. Lan moo tax ñu bëgg a jël kaa bi di ko tourné feneen? Nan wax li fi nekk? Non, non, man bu ma na lay fenal ak di fenal ku dee, ma génne leeral kaa bi. Nii la demee de. Mais li nga
Lii dee tax may leeral. Ku bari sutura laa nag, maanaam ku bëgg Eva Solution laa. Feebaram man la ci njëkk a waxtaanal. Ma woo Jaara Vaas. Xam nga gis naa aw kii sax muy live naan Jaara Vaas samay woo moom ay informé. Jaara Vaas au contraire, man maa koy woo naan ko ndax déggante nga ak Eva, ndax dem na seeti nga ko, lii da la ma waxagul, lii leen waxtaanagul. Jaara Vaas di jooy ci téléphone bi. Jaara Vaas moom day jooy rek, Jaara Vaas day jooy rek ak a bëgg Eva. Man mii maa koy woo au contraire. Man lépp lu ma leen wax ci Eva Solution, tey leen ngeen signé, dëgg la. Kooku sama waay la, man sama xarit la, ñu seq lu bari. Mais man li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy li tax maanaam Mami Cobra ngi woote. Mami, allo mami.
Adamo, dinaa woote ndax doo ma saraxe ci digg sénégalais yi.
Waaw, baax na.
Bëgg kii dee dafay laaj sutura, moo tax ma wax la loolu. Yaa ngi dégg? Man waxuma la lenn, ndax man li may wax ak yow bariwul, ndax yow xam nga sama valeur ak sama personnalité.
Jeex na, jeex na.
Li may wax ak yow bariwul.
Non, loolu laa wax, loolu laa wax di, nee naa loolu rek nga ma wax di, waxuma la leneen.
Waaw, non, non, yow lii du sa cër, lii du sa cër. Yéen ku dee yéen a ko rey.
Waaw, baax na.
Yéen a ko rey.
Xéewal. Ah, bari nga wax. Yamal ci yes fi mu toll nii, li ma ko wax ko metti ke day wër dëjee ngénte ak tànn béer yi, looloo ko metti. Moom bëggul ku koy xas. Mami day vocal nit ñi, boo ko tegee mu mer. Ah, yow yaa ma vocal nga ne ma da ngay ñaan, ma ne du ma wax. Mami Cobra woo na ma, lii la ma wax, nga ne ma doo ma sarexe. Ah, lu ñëw yaa ngi ci moom, boo ko bañee sama xarit nga nag, mais lu ñëw moom yaa ngi ci. Mami, Cheikh Ibrahima Fall bu woote woon léegi nga def jàllaabe, def a ñaari ñaari njël, dem ca Seera Fall ga. Waly Seck bu wootee biir Thiès, yow yaa fay jiit naan sama papa ji. Nan waxante dëgg nag mami. Waaw, nan wax yow sama xarit nga nag, sama lépp nga, mais tamit nan waxante dëgg. Bu dee amee nga muuruwaat mel ne ku jóge fële indien taxaw naan dafa baax.
Kooku baax laa ko xamee. Xam nañ ne yow da ngaa baax, mais nag waaw dëgg la moom. Waaw léegi man xam naa la nag mami, xam naa la. Waaw léegi nag boo ci tollee noonu mami, bul ma vocal. Soo gisee ma am sama kaawal rek nga bàyyi. Bul ma vocal, bul ma vocal. Waaw, bul ma vocal. Waaw waaw, nga ne yow ku dee ñoo ko rey, kon de yow boo doon dee ba noonu laa bàyyi soko rey la. Ndax yow soko lu ne yow kay yaa dul gor, yow soko no stress lu ne la la fi waxal. Yow tey nga ñëw fii naan ma ku dee yaa ko rey. Pourtant yow chaque jour damay waxtaan ak yow. Pourtant am nga fi problème ak Maam Ndiaye, yónnee ma ay audio wax ci Maam Ndiaye yoo xam ne bu ma ko tegoon àdduna tukki wala ñu xeeb la. Barki Serigne Babacar Sy tamit ñu ma denc ba tey nga ne yow au moins ku dee maa ko rey. Yow mami, xoolal sa waxin mami, xoolal sa waxin, xoolal sa waxin mami. Yow xam nga man xam naa, xoolal sa waxin. Sama xarit nga bu dara ñaaw. Comme que rafet na ba fii na rafet, rafet na ba fii na rafet. Waaw léegi waaw waaw léegi léegi sénégalais yi dañuy waxtaan. Man su ma génnee ne Eva Solution dañ ko liggéey, mu wool ma boppam, envoyé ma ay preuve, wax ak man, ma xam ne dañu ko liggéey, mu génn àdduna, liggéey bi jàpp ko sonal ko ba mu dee. Mais lan moo tax ñu war a wax ne cancer a ko rey, tànk bi dafa lakkoon, Adama day fen, ah li muy wax nii xamu ko, dafa ëmboon ba diis ak rumeur yu bari dégg ngeen ko. Léegi man du ma ñëw leeral kaa bi, ma ne leen bàyyi leen fen, lii ko rey. Ah du dëgg. Waaw kay léegi kaa bi day leer. Aca léegi ñu dem. Yow nekkal nit Mami Cobra, nekkal nit. Yow sama xarit nga, bugguma ku la laal, bul dugg ci détail yooyu ak man. Su fekkente ne yow buggoo woon ma teg sa audio Mami Cobra, bul ma audio, ndax man say audio musuma ko teg. Bul ma audio, bu ma ñaan, bu ma wax dara. Rafet ji ko woo na ma téléphone, ñaan na ma, wax na ma li may wax, li may def nii Eva Solution laa koy defal. Su paree dinaa ñëw ci Mame Ndiaye Savon wax ko ñaari kàddu yu mu bëgg a dégg. Waaw léegi nan def nii sénégalais yi fii kay amul noo ak waaw, li war a reel moom dina leer. Te bu ma paree mer waaw non bu leen ma woo waay, bu leen ma woo nag yéen it. Tët maa yéen ñëpp a ngi naan non. Xam nga yéen ñëpp a ngi bind non, yéen ñëpp a ngi bind non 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 non. Mais pourtant yéenay dem ci yeneen panel yi di fanal Eva naan dafa kaaseeroon te dara jotu ko. Ñëpp a ngi naan non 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 non, te bu yeneen panel yi yéen a fay dem di ko fenal naan dafa kaaseeroon. Xanaa kon da ngeen arrêté duul yi. Man ay preuve laay demee de, demeewuma ay waxi kese de. Sama téléphone a ngi nii, sama discussion man ak Eva mi ngi nii, Eva sama xarit mi ngi nii. Man ay preuve laay demee de, deewuma ay waxi kese, ay preuve laay demee yu leer naññi. Man ay preuve laay demee, waxeewuma kese, bokkuma ak ñeneen ñi de, waxeewuma kese, waxu kese. Waaw te loolu faaw ma dëggal ko. Bu liy jàllee ku may mere nga mere. Xaalantu kii Eva moo ma ko présenté woon.
Allo, allo Adamo, allo Adamo, allo Adamo, man la Eva bi.
Waaw soxna si. Waaw waaw maa lay dégg. Waaw
Adamo, dimbali ñu, suturaalal Eva, ñu dimbali.
waaw non xam naa ne yow la kay. Ah
Allo, allo.
waaw maa lay dégg. Waaw
Ça va, yaa ngi si jàmm?
ça va, na nga def, yaa ngi am jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ça va, naka dëkk bi?
Adamo.
Waaw.
Xoolal instant bi amuñu jàmm, amuñu salaam.
Dëgg la.
Wallahi azim sonn nañ. Ngir Yàlla wa rasul, dañ la koo ñaan rek, ñun ay ndaw lañ, ay xale lañ, te Eva jiguñu lii. Xam nga li ma la wax.
Non, Eva nit ku baax la, sama xarit la. Man bu ma demee ba wax li ko rey ak li ko daloon xam naa ko, mais xam nga lan moo ma metti?
Wallahi sa xarit la, mais suñu yaay la, suñu lépp la. Mais dañ laa ñaan rek, ñun ñoo la ñaan, ñun mosuñoo dugg si yii.
Ñii live naan dafa canceeroo nag, dafa nangam, xeesal bee baaxul ak.
Loolu lépp xoolal, ñun ñi ko jege xam nañ lépp. Wallahi waaye instant bi sukk nañ suñuy tànk.
Waaw kay la, léegi nag loolu moom laa doon leeral rek. Waaw.
Xoolal, di la jéggalu, di la ñaan ngir Yàlla war a suuli ci barke Sëriñ Babacar Sy mi ñu bokk.
Waaw.
Wallahi azim li gën a lu ñu bàyyi mu sedd, bu dugal vocal yi ngir Yàlla war a suuli.
Waaw, baax na.
Ñaan nañ la ko de, ñun ñëpp ñaan nañ la ko, sukk nañ suñuy tànk, ñun ñëpp di la ko ñaan.
Non, man kay man awma ci problème lu ni ñaan ak bañ a ñaan de.
Man musuma
Maanaam man Eva dafa nekk sama xarit rek, ma yàgg ko défendre, mu nekk sama waay. Mais bu may gisee yeneen panel yi naan xeesal bee yàq tànk bi, wax yu bon yu ne ñu wax ko fa.
Wallahi ñooñu li ñuy wax noonu yëpp dañuy wax lu leen neex rek, waaye ñun xam nañ, ñun xam nañ te xam nañ li xew yëpp.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ñun ñi ko jege comme ni ñu ko xamee, xam nañ lépp, xam nañ lépp.
Waaw.
Waaye ngir Yàlla war a suuli, boo dugal vocal yi sabi Allah, ngir Yàlla boo dugal vocal yi, ngir Yàlla.
Adamo, suturaalal Eva rek,
Baax na.
Suturaal ñu, sonn nañ.
Baax na.
Wallahi dimbali dimbali ñu, dañ la ko ñaan de, wallahi ñaan nañ la ko.
suturaal ñu ngir Eva fu mu la tegoon. Ñun ñu ñoo doon liggéey ak moom, ñoo nekkoon ay étudiants, mais dimbali ñu ngir Yàlla, sonn nañ.
Baax na.
Incha Allah, Yàlla la Yàlla fay ci barke Sëñ Babacar.
Adamo jàpp si, ñaan nañ la ko de.
Baax na. Est-ce que am ngeen benn affaire? Sëriñ bi nga xam ne nii, sama maam bi nga xam ne bu jigéen la, dama ko boole woon ak Eva sax, dama ko bëggoon a woo dugal ko ci ligne bi mu wax li mu waxanteeg Eva. Te ban déggee wee Eva dafa waroon a xëy ci lam dem bi pour bu génnee hôpital dem fa, Yàlla def mu ñàkk ba kanam. Man lépp lu ma leen di wax ay preuve lay doon ñu leer. Eva daf maa wóolu, nekk sama xarit, dénk ma yu bari, ma xam ko. Nanu bàyyi di saltel nit kuy liggéey du daan doole ngeen koy liggéey. Pourquoi ngeen koy liggéey? Eva dañu ko liggéey, man maa ko wax. Yàlla moom mooy reyee, dëgg la, mais dañu ko liggéey, sotti ko korte, sànni ko ci tànk bi. Tànk bi sax daf ma ko yónnee, boo bëggee dégg dëgg ni mu mel. Maanaam daf ma yónnee photo yi, photo yu bari, photo yu bari. Waaw, man lépp lu may wax day leer. Ñu sànni ko korte, mu dugg ci tànk yi, jàpp tànk yi, di ko def nii, di ko def nii, di ko def nii, di ko def nii, di ko def nii ba rey ko. Ngeen naan ay xeesal la doon jaay, xeesal bee baaxul, dafa ëmboo nag, dafa nangam. Amul benn médecin buy génnee certificat médical ne feebar bii moo rey Eva Solution. Danu ko liggéey, sëriñtu ko mu dee. Soxna Ayda Saliou.
Allo.
Waaw, soxna Ayda, waaw.
Waaw Adamo, noo def?
Ça va, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulilah.
Naka dëkk bi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ça va, yéen ngi am jàmm baax?
Adamo, ñu ngi sant bu baax.
Waaw.
Xam nga lu ma lay woo, dama lay ñaan rek sa digganteeg Eva. Xam nga loo leen fekk.
Waaw.
Moom xam na, yow xam nga. Tey la première guddi bàmmeelam, mu am ay doom, am ay yaay, sutura bi nga xam ne da ko waxtaanoon ak yow. Bul lijjanti lu doomu aadama nay wax, xoola sa diggante bi mu da nga jooy wax.
Non, sénégalais ñoo mën a pousser nit quoi, ba muy def sa loo xam ne bëgg ko def.
Léegi nag yow bu la kenn poussé, parce que ñoom seen arrangement la ñuy topp. Yow xoolal sa digganteeg moom ak sa aqulaay taala ak sutura gi nga ko war a ëmbal.
Waaw. Waaw, baax na.
Tey la première guddi bàmmeelam, yaa ngi ko doon ñaanal di ko jooy.
Baax na.
Kon am na loo xam ne dara jaru ko ci àdduna. Man de lii rek laa lay wax.
Baax na, jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf. Léegi gars yi, bu may teg audio, damay teg audio yu pertinent, maanaam audio yu leer. Audio yu leer mooy da ngay tourner caméra bi, bind Eva Solution, dugg ci discussion bi di bës, ngeen di dégg, ñoo xam ne xanaa lii du lu nu monté. Wan leen dat yeeg yëpp, ngeen xam ne kii dafa feebar te dañ koo liggéey. Mais comme que wax ji am na fi, Mami Cobra fii, soxna Saliou, yéen ngeen di bind non. Kon bàyyi leen bu ma waxatee ngeen koy weddi, bàyyi leen di pousser nit ba muy def loo xam ne nii bëgg koo def. Ndax lii may def nii sax àndul ak dee, parce que Eva Solution li mu gën a soxla instant bi du ay détails. Jàng ay alxuraan, wàcce ay kaamil, ñaanal ko Yàlla mu jéggal ko, lii la soxla. Yii nii yëpp soxlawu ko.
Mais yéen ay dem ci seen panel yi di fen naan ay dafa feebaroon. Man loolu may metti, daa kaaseeroon nag. Du ngeen bàyyi duul, du ngeen bàyyi fen. Loolu moo ma metti quoi. Man Eva wax ma li may wax ci jour bi, ma génn communiqué ne leen Eva dañu ko liggéey ci benn vidéo. Seetaan ngeen vidéo bi yéen ñëpp. Ba ma jógee ci vidéo bi laay fa waat nanu jàppale Eva Solution sonn na. Léegi man du ma teg audio Eva, audio Eva du ma ko teg, mais dama leen di tegal audio yi ma yónnee moom rek ci ñaari sëriñam rek ngeen dégg. Ma bàyyi audio moom, ma bàyyi audio du ma ko teg. Noonu yi faaw ma woon leen ko quoi. Boo ñëwee paree ñëw ci liggéey bi. Xoolal kii Eva Solution la, lii sama numéro maam la, maa ko yónnee Eva sama xarit. Dama leen di wan rek kii Eva la. Eva ngi nii, dégg nga? Xoolal Eva audio ma ngi nii de, gis nga ko? Waaye du ma ko play, dama leen payee audio sëriñ yi ma yónnee, déglu leen.
Soxna si, na nga def? Yaa ngi si jàmm bu baax. Awa Ñang nag seetaan naa ko, dégg nga? Waaw, mais kooku dafa am xeex de, dafa am ku mu jotel, kooku dafa dégg liggéey de. Waaw, mais jigéen la de.
Xool leen date bi le 19 loolu yoo, xool leen date bi bu baax.
Fu mu ne Liggéey mbaa ngi.
Xaaral ma arrièreaat ko.
Soxna si, na nga def?
Eva ma ko yónnee de, Eva ngi nii.
Awa Ñang nag seetaan naa ko, dégg nga? Waaw, mais kooku dafa am xeex de, dafa am ku mu jotel, kooku dafa dégg liggéey de. Waaw, mais jigéen la de, jigéen la de. Il faut fu mu ne nii liggéey mbaa ngi jàpp yaramam bi yëpp, tànk yëpp. Waaw, mais boo leen ko jógul rek du baax si moom, dégg nga? Bu yàggee du mën a dox. Hôpital mënuñ ko dara, dañuy yàq seen xaalis rek ne mënuñ ko faj rek, xanaa calmant rek, mais mënuñ ko faj, dégg nga? Wallahi man maa la wax loolu. Kii xeex bu métti la yor. Waaw, fu mu ne kooku laal na ko mu baax de. Waaw, moo tax bu yàggee tuuti amul utal leen ko ñaan di pour mu dox, dina am jafe-jafe, dégg nga? Waaw, soxna si dafa sonn, waaye na génne sarax bi, dégg nga? Ne wuti ñetti ginaar yoo xamante ne bokkuñ couleur, waaye mais bu bañ a ñuul, bu ñuul mu bañ a am.
Non, bu leen ma woo. Non, Serigne Sam moo may woo de. Sam la.
Bu weexee baax na.
Sam la.
Bu kiyee tamit bu xonkee baax na.
Non, Sam buub laa coupé.
Waaw, ak dang.
Sam maa ngi lay woo. Xoolal Sam moo may woo. Gisoo lii sax bëgguma ko di def. Da ngeen di weddi loo nit quoi. Yéen da ngeen di dugg ci yoo xamante nii. Sam moo may woo nii. Alaaji Sam buub, Alaaji Sam.
Salaamaaleykum.
Maa ngi siyaare.
Na nga def, Adama?
Maa ngi sant, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi lay ziyaara bu baax.
Maa ngi delloo siyaar bu baax, ça va?
Coono yi.
Maa ngi si jàmm, ça va?
Maa ngi lay jaale liñ bokk.
Waaw, maa ngi la koy jaale tamit ci gil sa wàll.
Maa ngi lay ñaan rek. Xam nga Adama, nit ku nekk, nit ñi, yawmal qiyaam am na.
Dëgg la.
Yawmal qiyaam am na te Yàlla dana fay.
Dëgg la.
Bisu awa bi sànq wax naa ko ci benn vidéo. Eva potu ndaawam la naan rek. Ñun ñëpp kenn ku ci nekk di nga naan, bis dina jot nga wuyu ci sa borom, nga njegenoo sa bàmmeel.
Dëgg la.
Nga jàkkaarloog sa borom.
Dëgg la.
Lu waay def fii itam ci lu baax, moo xam ci lu bon, di nga wéet ak sa borom, yéen ñaar ngeen waxtaane ko. Te foofu mooy bis bu mag bi. Nañ bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Yàlla mën na fay, Yàlla mën na film bu rëy bi, film bu rëy bi yow mu xiyaamee écran plat bu mag bi la Yàlla di teg.
Dëgg la, dëgg la.
Ku def lu baax di nga gis, ku def lu bon di nga gis, ku def safaan di nga gis, ku def yiw di nga gis.
Dëgg la.
Eva nag ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko aljana te jéggal ko.
Dëgg la, jërëjëf.
Jërëjëf.
Serigne Samb moom mooy woote. Waaw, te gis ngeen li mu wax nii, Waxu mag la wax, Sam mooy wax. Sam a ngi nii, moo coupé ak man léegi. Gis nga ko, parce que mi ngi seetaan live bi. Du ma àggale audio yi nag, du ma ko tegaat, mais daal li ma leen di wax, bu ma leen di wax mooy Eva Solution moo ma yónnee audio yooyu. Vocalam mi ngi ci kaw, maa ko playwul parce que laaju ko ndax génn na àdduna. Vocalam moo nekk ci kaw. Eva Solution dañu ko liggéey, liggéey bi moom moo ko rey. Nanu bàyyi ay dafa cancer, daa defoon lii, daa defoon lële. Dañu ko liggéey, liggéey bi moom moo ko rey. Nanu bàyyi nit ñi ni liggéey. Yow Eva deful kenn, waxul kenn, waxu fi lu ñaaw. Yaa ngi dégg, defu fi dara lu ñaaw. Mus sa xas nit, mus sa wax lu ñaaw nit, mus sa xas nit, mus sa wax lu ñaaw nit. Eva ba mu fi nekkee ba tey, kan moo may génneel benn vidéo Eva, kaddu bu mu yëkkati jëmale ko ci nit te muy lu bon? Mus sa am. Au contraire, Mame Ndiaye Savon jël na fi fa Eva di ko woowee sompaat, di ko woowee xar, di ko woowee xaw ma jën. Vidéo yaa ngi fi. Loolu dafa ñaaw, loolu dafa ñaaw. Maam, xam nga lan la war a bàyyi? Li ci Eva Solution la war a xool, xam ne bu deewee tey jii moom tamit nii lay demee. Eva Solution Yàllaa ko suturaal ndax amu fi lu bon. Say wax yoo jëloon doon ko xas te mu génn àdduna, moom lay nit ñi di jël di ko posewaat, nga naan ko sompaat ak ah nangam. Say wax yooyu moom la ñuy jël di ko dekkalaat tey pour wax la jikkoy sénégalais. Moo tax sa wax ji ngay wax ñi ngay joteel da nga koo war a wàññi. Ñi ngay xasanteel, man dëgg laa lay wax de maam, man bokkuma ak ñeneen ñi de. Ñi ngay xasanteel di wax ak ñoom da nga koo war a wàññi. Soo joteeg nit xam la ngay wax, ndax bu nit ki génnee àdduna moo tax. Fi mu toll nii Eva génn àdduna, say audio ak say vidéo yoo doon xasee Eva te mosula koo delloo, moom la nit ñi di teg. Doo dégg mukk Eva jël kàddu yu ñaaw jël wax ko ci yow. Moom vidéo yooyu la ñu jël di teg la. Dem na, am naa lu ma metti. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana tey yeexañu. Lenn li ma gën a metti moom te du ma ko nangu mooy bàyyi leen plateau yi ngeen di wër, yi ngeen di wër ci plateau yi di nekk ci deewu jàmmoor gi di détail. Dee kenn du ci détail. Moo taxoon sax ma génn. Li mu soxla mooy ku ko ñaanal, jàng ko ay alxuraan, wàcceel ko ay kaamil, ñaanal Yàlla mu xaare ko àjjana. Lii la Eva soxla. Eva Solution soxlawul ay détail. Lii may def nii sax soxlawu ko. Mais nooy def ak sénégalais yi? Loo wax ñu ne la du nii, nii la. Yéen ku leen déglu sax ci erreur lay dugg. Ndax man Eva mosuma seq ak moom sax yii. Ba ni muy génnee àdduna, ay audio, ay vocal fii teglee, mosuma cee nekk. Ba ni mu génnee àdduna, yéenay poussé nit. Adamo lii moom kay day wax kii daa feebaroon. Man lu ma leen wax di dëgg, man lu ma leen wax am na. Man du ma fenal nit. Kan mooy fenal néew bu dee? Mu ngi ci dëgg, man maa ngi ci ay jaaxaan rek laa ne. May toog fii di fenakat. Adamo, déggoo li ma leen wax? Dina yokk ay wax, raasaat ko, xoos ko, defaraat ko, am yum ci dolli, mais fen du ko def. Lu mu la wax dëgg la, lu ma la wax dëgg la. Man du ma fen ci dara. Lii moo rey Eva. Lii korta korte lañu ko sànni, mu jàpp tànk yi, mu génn àdduna. Lii de la, amul leneen, amul leneen. Te bu live bi continuer woon, su ma continuer woon ci lii, ngeen di déggaat yu gën a garaaw, yu gën a garaaw, waaw, yu gën a garaaw yoo xam ne da ngeen di xam ne doomu aadama du ko baax. Waaw, loolu laa amoon ci lu may leeral. Na ñëpp am jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.